Waaw kay, bonjour, bonsoir, selon l'endroit et l'heure où vous vous trouvez. Gannaaw bi ñu nuyoo ku nekk ci sa tur ak sa sant, dellu di leen ziar, jox nañ leen seen wàccuwaay ba mu mët sëkk. Tey ñu ngi fii ci biir place de l'Obélisque wala place de la Nation, yaa xam noo ko xamee. Ñu ñëw uyu si ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy Sénégal na set ci li nga xamante ne nii moom mooy quatrième édition Ndogu de la Nation. Ndogu de la Nation nag tey commencé na depuis démb, amal ay invité d'honneur spécial yi nga xamante ne ni ñoom ñooy taaliba yi, ñu daal di ko parrainé ki nga xamante ne ni moom mooy feu Alioune Badara Cissé. Duñ def lu dul nag ànd ak yéen ci ay ñaan, ànd ak yéen ci xol yu yaatu, daal di dem xooli ci biir, xool lan moo fa nekk, naka la ñuy doxalee ak lan ak lan ak lan la ñu prévoir def ci kanam. Waaw kay, chers internautes, su ma leen newee ñu ngi fii fi nga xamante ne ni moom mooy cabine technique. Soo leen déggee ma ne cabine technique, moom mooy fi nga xamante ne ni foofu la yëpp di xewee, togg ma, yëkk ma, seddale ba lépp ci biir. Duñ daal di def nag lu dul jege leen, ñu xool ce qu'ils sont en train de mijoter. En tout cas xeeñ na de caamee ni. Comme ni mu leen ko waxee woon, nous sommes toujours là fi nga xamante ne ni moom mooy ak cabine technique. Duñ daal di def nag lu dul dem xooli toggkat yooyu nga xamante ne tarkala, macha Allah, chapala. En tout cas, quand je suis rentrée, l'odeur de ça, mais je vous promets que ce sera du délice. En tout cas, merci beaucoup à eux. Xam nga ndeysaan, fu jigéen nekk rek affaire yi day neex. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Man Khady Diémé.
Khady Diémé, tey ñu fekk la fii nga xamante ne ni man ci sama wàllu bopp maa ko tuddee cabine technique. Lan moo fii sa wàll tey?
Tey dama fi ñëw comme membre de Suñu Gastro, ñëw participer ci ndogu de la nation bi. Non, non, c'est pas la première fois, mais pour moi c'est une première, waaw. Macha Allah, Suñu Gastro ca kaw ca kanam.
Ca kaw ca kanam.
Waaw.
Tey jii, est-ce que mën nañ xaar Suñu Gastro ñu daal di jël li nga xamante ne ni moom mooy ndogu de la nation, ñu délocaliser ko?
Bien sûr, waaw, mën nañ ko kay. Waaw, ndaxte Suñu Gastro moom mu ngi ci lépp, nu mu ngi def, nu muy gën a fexe ba yëf yi gën a yaatu, lépp lu jëm si cuisine ay tout, ñu ngi ci biir daal, waaw.
Aw joola.
A joola kay.
Lan ngay wax sa mbokk joolaa yi bëgg a ñànkatang bay bëgg a dee?
Waaw, sama mbokk jaala yi, maa ngi leen di nuyu, di leen di gërëm, di leen ne ñu wàññi ñànkatang bi, di lekk ci légumes yeeg crudité yeeg yu baax yi. Ah, buñ ma mere, nañu wàññi ñànkatang bi, amul benn vitamine.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Maa ngi fii pet tamit ci sama benn yaay boo xamante ne nii tarkalla, noir de ben laa ko tuddee.
Ça va, neen de Soda Mbaye.
Soda Mbaye. Mbaye Mbasu wala Mbaye Mari?
Mbaye borom ndeer.
Ah waaw kay, moom daal tagg na boppam noonu. Tey ñu fekk la fii nga xamante ne ni moom mooy quatrième édition Ndogu national. Est-ce que c'est la première fois wala yàgg nga ñëw?
Non, c'est la première fois maa ngi fiy soog a ñëw, mais ça va moom, alhamdulilah, macha Allah, lépp neex na. Waaw, Suñu Gastro moom, macha Allah, sa kaw sa kanam, ñoo ngi ànd suñu chef yi, ñu ñuy won yoon bi. Waaw, dara manqué wul moom. Mis wi yaa ngi fi, ceebu ginaar yaa ngi fi, croissant yaa ngi fi, bañ ne nga dañoo togg ba togg mbana ton, kon xam nga du yomb, kon dëgg neexut.
Mais tey jii ban message ngay lancé ñi nga xamante ne dañoo pare pour joxe te Yàlla tax, mu am ña nga xamante ne ñu ngi koy jéem te mënuñ ko, ban message nga leen di lancé?
Ah, man de damay ñaan kenn ku nekk, sama bopp laa koy njëkkee. Man moo naree am ay millions te partagé ma ko, Yàlla bu ma ko Yàlla may. Joxe rek te Yàlla tax, nga xool li nga siy gis résultat.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Sant.
Waaw kay, nee naa la nii lay demee. Am nañ côté ba nga xamante ne nii ay xolli nan la. Est-ce que du ma fa daal di dugg nii? Ah, salaamaaleykum. Alice daw na bu yàgg, garaawul, daw daw na, daw na. Salaamaaleykum, ci loo leen ne? Yéen a ngi am jàmm? Naka tey?
Tey ñu ngi nii, ça va.
Tey ñu fekk leen fii ci li nga xamante ne ni moom mooy quatrième édition san Ndogu national. Maakala Suñu Gastro bi moom may yóbbaale. C'est la première fois wala yéen a ngi ñëw depuis quatre éditions yëpp, trois éditions précédentes yi?
Non, c'est la deuxième fois ñuy ñëw. Oui.
Ngeen di ñëw ci li nga xamante ne nii àdduna, je peux dire, il y a une forte mobilisation ba nga xamante ne nii ñu ngi ñëw ci li nga xamante ne nii moom mooy ndogu national. Ban sentiment la ci yéen?
Déjà, c'est tout un plaisir, ndax déjà joxe lekk rek plaisir la. Donc le fait que ñuy ñëw di participer ci édition, genre édition yii nii, duñ ci am lu dul mbégte ak contentement aussi. Loolu kese la.
Merci beaucoup. En tout cas, duñ daal def lu dul dem ci li nga xamante ne nii moom mooy feneen. Salaamaaleykum sëñ bi, ça va?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Fii nii lan lañ fi fekk
Waaw, fii moom méchoui lañ fiy préparé.
Méchoui bi. Noo ko méchoui?
Waaw, méchoui bi moom comme ni ñuy méchoui rek, dañoo piqué rek. Waaw, moom lañ commencé nii, dañ ko doon muusal, ñu ngi soog a pare. Daal instant dañuy jublu ci grillade bi nii di koy préparé quoi. Ok.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Chef Khalifa.
Chef Khalifa, est-ce que c'est la première fois ngay ñëw ndogu national wala?
Non, c'est pas la première fois.
Yaa ngi fi depuis kañ?
Depuis, c'est la deuxième fois ma fiy ñëw.
C'est la deuxième fois. Naka nga gisee partenariat bi sunu Sénégal na set ak sunu gaal?
Waaw.
Ak sunu.
Macha Allah moom. Daaw moom liggéey ngeen fi liggéey bu rafet, macha Allah. Waaw, ren moom xam naa day gën a doy waar rek, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Mais mu mel ne ay koor gi ay fana ci des, est-ce que d'accord nga tey suñu la ne woon dañuy jël ndogu bi doxal ko, jëlee ko Dakar yóbbu ko Ziguinchor?
Ñu jëlee? J'ai pas bien compris.
Jëlee ndogu bi Dakar nii yóbbu ko Ziguinchor.
Décentraliser ko quoi.
Waaw.
Ah waaw, bien sûr, war na mën a nekk de. Pourquoi pas, waaw.
Pare nga?
Waaw, pare naa, waaw. Yeah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Gis naa sam benn yaay chef beneen côté bi, est-ce que duñ dem? Moom mel na ne mu ngi dem ne kay topp ma daal di yàlla ni excuse. Salaamaaleykum. Vous allez bien? Naka mu, naka tey?
Ça va, tey ngi nii.
Di lan tàng na dema sa coono.
Waa, tuuti tàng rek, mais tàngaayu bànneex. Waaw, tàngaayu bànneex ak sopp suñu liggéey tamit. Gërëm suñu gastro ci initiative bi nga xam te ne chaque fois dina ko def, muy ndogu de la nation. Man nag maa ngi soog a ñëw nag, waaye nag vraiment dafa mel ni def naa fi ay année, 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 parce que fekk naa fi ay jeunes yu am dévouement, vraiment am engagement ci, surtout ci métier bi. Te loolu rek la ñu bëgg ñun, moom la ñuy sàkku. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla ñu di ko def ay ati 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 at. Vraiment naan leen kii, Yàlla boo xam te ne bu kenn manqué beneen yoon, Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu ñëpp ne ñëpp mu doon retrouvaille boo xam te ne ñun ñëpp moom la ñuy souhaiter. Toujours ci famille gastro, sunu gastro bi. Di gërëm di sant chef yëpp, chef yëpp, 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 mention spéciale ak à toute la jeunesse, surtout jeunesse bi, xale yi, jigéen ñi ak ñu góor ñi, vraiment ci seen, encore une fois, ci seen engagement ak seen dévouement, parce que c'est ce qui fait l'art culinaire. Xam te ne loolu la ñuy wax art culinaire, lépp nag ci biir restauration bi. Vraiment kontaan naa trop ci yoon une fois.
Yaay booy, ñu gis ne actuellement Dakar wala Sénégal, ku jóg ne man traiteur laa, ku jóg ne man toggkat laa, damay togg xew. Ban appel la ñu mën a lancer ñooñu nga xamante ne dañuy yàq liggéey?
Ah, loolu nag moom boo ma ko laajee dinaa ci sawar, parce que nag yoon bu rëy la, yoon bu yaatu la. Parce que boo nee traiteur nga, lan mooy traiteur? Traiteur mooy képp kuy togg di jaay, du plus petit simple, du plus petit simple mooy sa ba ci jaaykatu sandwich bi ba ci restaurant yu mag yi. Donc boo nee traiteur nga, ah donc da nga war a jàng base bi. Base bi am na solo, ñi ñëpp ay élèves lañ, ci école yi lañ jóge. Base bi daf ci am solo te cheminement bu gudd la. Doo xëy rek jékki-jékki rek ne traiteur nga, non, parce que règle d'hygiène bi ak hygiène ak sécurité alimentaire ba ca nekk da nga ko war a respecter. C'est ce qui est important. Voilà, bokkul, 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 bokkul. Ku jóg ne traiteur nga nag moom bokkul.
Comme ni ñaw amee base, ni bind amee base, noonu la togg amee base.
Tout à fait, tout à fait. Ni ñaw, ni filière ñaw couture am base, ni tamit leneen amee base comme coiffure, noonu la restauration aussi am aussi base, te noonu la yaatoo, y a la cuisine et la pâtisserie, voilà.
Yaay, fàttali ñu tur bi.
Man maa ngi tudd madame Diop Lucie, nekk école IFO SN bu Kër Massar.
Léegi tey jii ku la bëgg a seet si pour nga jàngal ko sama classe gi nga xamante ne lekk rek la ñuy def te sawaruñu toog.
Ah, da ngeen di ñëw, da ngeen di ñëw, da ngeen di ñëw, wax dëgg Yàlla da ngeen di ñëw Kër Massar a nga fa. Waaw, ak tamit en collaboration avec kii sunu gastro, vraiment, vraiment di nga xam te ne da di kii bu mag, association bu rëy bi nga xam te ne dañoo njaxlaf, dañ ay chef lañu, vraiment ay chef lañu. Moom da ngay ñëw rek nag, moom boo ñëwee rek moom dinañ la jàngal.
Yaa boy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. En tout cas nee naa la lii mooy li nga xamante ne moom mooy quatrième édition ndogu de la nation. Maa xam naa xaw ma la moo ma jàpp ci ndogu national, bés bee ko laaj dama fokkale nag. Xam naa caamee ni suñ ma jàppee, caamee ni suñ ma jàppee moom dootuma ko defate. Mais du ma daal di def nag lu dul di jaajëfal ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo féetee de l'autre côté de la cabine technique. Xam nga ne su ma nee cabine technique rek, c'est que instant bi Pape Mor yaakaar naa dañuy daal di def lu dul génn, sinon je risque ma daal di dog te koor gi heure gi damagul fenn balaa maa soulagé. Sëñ bi, noo def?
Waaw, asalaamaaleykum. Ça va, ñu ngi leen di nuyu, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, tey ñu ngi fi pour le ndogu national.
Jàppale taalibe ak collectif Sénégal na set ak waa sunu gastro. Donc looloo waral suñu tànk tey pour yokk dialogue islamo-chrétien ak gën a defaraat suñu réew ak responsabiliser yenn jeunes yi ci wàllum liggéey bi.
Tur bi naka la?
Jacques.
Man ngay profité.
Jacques Mendy.
Jacques naka?
Mendy.
Oulef.
Ayes.
Moom nag bu leen ko gis nii daal ab benn mineur la ba nga xamante ne tarkala, mais tey ñu gis ne quatrième édition ngeen boole ko ànd ak Sénégal na set, ànd ak li nga xamante ne ni moom mooy taalibe yi. Ban message ngay lancé vis-à-vis de xale yi nga xamante ne ni ñu ngi leen di sànni ci mbedd bi?
Waaw, effectivement, tey sunu gastro ak Jacques ak Wali ak ñeneen, donc on est là pour population bi, pour ñëpp. Tey je pense que ak collectif Sénégal na set, le ndogu national, et ça touche pas seulement les musulmans, ñëpp la concerné. Donc quelque chose boo xam te ne daf ñuy jàppale pour ñëpp doon benn. En plus les élèves yi nekk suñu ginnaaw, ñu leen di jàngal, ñu gën a miin liggéey bi, gën a xam.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Matar Mbengue.
Tey ñu fekk la fii nga xamante ne ni moom mooy quatrième édition Ndogu de la Nation. C'est ta première édition wala?
Non, c'est ma deuxième édition.
Année dernière nekkoon nga fi. Lan mooy différence su année dernière ak année bi?
Ouais, différence bi peut-être bon, xanaa dañ ko natt si côté yu bari parce que programme la, activité la, événement la, dafa am ay plan yu bari yoo xamante ni peut-être mun nañ fa xool ay différence. Si côté mobilisation moom dama naan ok, parce que démb gis nañ ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jot a ñëw. Tey itam ñu leen xaaraat, di xaar plus que hier. Ñi ñëwoon daaw moo ëpp ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon ren, mais tey espérer nañ vraiment gisaat vraiment mbooloo bi nga xamante moom lañ gisoon daaw pour ñu ñëw jox la li nga xamante ni moom lañ nekk di préparer, parce que ñoom ñoo tax ñu koy def, voilà.
Ñu gis li nga xamante ne ni moo fi xewoon daaw muy phénomène Covid 19. Est-ce que jël ngeen ay matukaay ya nga xamante ne ni pare ngeen pour xeex Covid?
Waaw, Covid moom soo ñu xoolee rek di nga xam ne jël nañu ay matukaay, parce que am nañ fi ay gants yoo xamante moom la ñu utiliser, parce que Covid transmission bi soo xoolee peut-être dañ lay wax que ñi sol ay gants avant jiwoo ay gel, yooyu yëpp utiliser ay savon, yooyu yëpp ñu ngi koy utiliser. Ba soo duggee suñu biir cuisine, avant kenn di laal benn objet da ngay raxasu ba pare nga nekk ci liggéey bi. Fii tamit gis nga ndaw yi dañuy sol ay gants, ñoom ñëpp ñu ngi nii di def li nga xamante mooy liggéey bi quoi, voilà. Merci beaucoup.